Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen di baalu àq. Tey dama fas yéene waxtaan ak yéen. Bu fekkee ne sama kàddu mën na changer quoi que ce soit, bëgg naa waxtaan ak doomi Sénégal ci li nga xam ne mooy mbas mi ci Sénégal. Bokk naa ñi nga xam ne boobu maa ngi bitim réew, maa ngi wootee nañu confiné, confinement général. Tey jii bi ma nekkee ak yéen fii ci Sénégal, gis naa réalité yi, parce que bés bu ne maa ngi koy dund ak yéen. Sama position wu démb changé na. Confinement général mënut a nekk Sénégal, waaye confinement couvre-feu bi nga xam ne def nañ ko ak état d'urgence laa bëgg a waxtaan ak yéen, fàttali kenn ku ne ni ki réalité la. Feebar bi mu ngi rey, mu ngi ñuy reyal suñuy kilifa, mu ngi ñuy reyal suñuy wëllëre, mu ngi ñuy reyal suñuy mag yu baax yoo xam ne Sénégal soxla na leen. Bu leen reyul it, mu ngi leen di feebar, di leen tëral ci lalu hôpitaux yi. Ma di ñaanal kenn ku ne si yéen, yal na leen Yàlla may ñu jóg ak jàmm dellu si, ndaxte ñun soxla nañ leen, Sénégal soxna leen. Tax na depuis quelques jours daf may arrivé ma nekk ci mbedd yi ak force de l'ordre yi, may wër biir Ndakaaru. Léeg-léeg sax sama oto dafay nekk genre transport, parce que damay am na yenn situation yoo xam ne boo ko fekkee ci mbedd bi, mënuma ko romb bàyyi ko noonu. Ay quelques exemples: matul une semaine, doon génn Yoff, dem di dem ci foire bi, gis ab jigéen boo xam ne sëgg ci yoon bi parce que dafa ëmb, am ay complications. Na naka la ma gisee taw su ñëw taxaw ci digg yoon bi, j'étais obligé ma taxaw, jël ko, laaj ko lan la. Nee na da doon avorté. Finalement jël ko yóbbu ko hôpital Abdoul Aziz Sy bu Parcelles Unité 15. Keroog ca urgence ba, gannaaw bu may sant Yàlla, sage-femme yi nga xam ne fekk naa leen fa ci toppatoo bu rafet ba ñu ko def, ba may génn ci hôpital bi, gis naa encore yenn cas, ay jigéen yu ëmb yoo xam ne ànd ak seen borom kër, léeg-léeg ñu téye seen loxo ñuy dox. Ba c'est l'occasion encore de remercier force de l'ordre yi nga xam ne gis naa leen keroog ci guddi gi, obligé daw jël benn oto, taal ko en urgence, jël jigéen bi, rawal ko, yóbbu ko hôpital. Loolu gis nañ it ay cas fii ci Patte d'Oie bi, jëm ci Kër Massar, jëm Mbao, jëm Petit Mbao. À plusieurs reprises jël naa personnellement sama oto ay booru 11 heures, ay booru minuit, dimbali ay nit ñoo xam ne moyen de transport lañ amoon, mu bloqué leen, ay mag wala léeg-léeg jigéen ñi ànd ak ay xale yu ndaw pour yóbbu leen. Barki démb moo ci mujj, benn scène boo xam ne bu ma choqué la. Doon jógee commissariat bu Guédiawaye, ñëw ci yoon boobu, tase ab jigéen moo xam ne mu ngi boot doomam. Ma taxaw laaj ko: "Soxna si, foo jëm?" Mu ni ma: "Sama doom moo feebar, ma di ko yóbbu hôpital." Ani baay ji? Nee na papa ji nee na mënut a génn ndax police da koy ramasse. Ramasse moom ñemewut ramasse, moom ñemewut bande yu mu mën a tasel, mais mën na bàyyi jabaram ak doom bu ndaw, xale boo xam ne ay 3 ans la war a am wala 2 ans. Yaay ji boot ko dem yóbbu ko hôpital, papa jaa ngi tëdd parce que bëggul policiers yi ramasse ko. Mu di ay cas yu extraordinaire, ay cas yu douloureux. Léeg-léeg nga gis ci ay scènes yoo xam ne en tant que journaliste, sama devoir moo doon ma génn dans le cadre de mes activités, mën a bouger, mais mënuma gis scènes yu mel noonu, mënuma gis nit yi nekk ci situation bu mel noonu ma romb leen. Donc je suis obligé di dugg ay ruq yoo xam ne mënuma imaginer ni mu ngi ci Sénégal. Su ma defee vidéo bi, au-delà de l'invitation sénégalais yi, parce que chaque jour nga dégg ki gaañu, chaque jour nga gis nit ñoo xam ne, wala nga dégg ñu ne la diw génn àddina, léeg-léeg duñ la wax waaye Covid 19 la. Ma bëgg a inviter état bi, parce que je pense que bés bu nekk boo tegee mesure, da nga war a def le bilan de ces mesures là pour nga xool ndax da nga ko war a améliorer wala déet. Mënuma comprendre ay cas d'urgence yi am ci mbedd bi, policiers yi ak gendarmes yi, parce que ñoom dañu am ay postes fixes pour sécuriser, pour filtrer, mënuñu bouger. Mais ani brigade nationale des sapeurs pompiers? Ani sapeurs pompiers yi ak seen matériel yu bëri yi ñu wone woon fii? Ani sapeurs pompiers ak seen ambulance yi? Pourquoi? Je pense que dañ leen war a duñ leen génnee, ñu ñëw taxaw ci wetu poste de contrôle yu police yi ak poste de contrôle yu gendarmerie. Ma bamtuwaat ko: sapeur pompier yi gi nañu génn ci seen caserne yi, nekk ci mbedd yi, nekk ci wetu policier ak ci gendarme yi. Tax cas d'urgence yi ma décrier, jigéen bi nga xam ne mu ngi yoon avorté ci diggu mbedd bi, man Babacar Touré maa ko mujj dugal suma oto, yóbbu ko hôpital Abdoul Aziz Ndaw. Mag yi ma fekk mu nar a nekk Kër Massar, mag yu sonn à 23 heures, parce que nee na ma boobu ak léegi mu ngi dox. Ma jël leen yóbbu leen Kër Massar, ñii ma yóbbu ay Mbaaw, ñii ma yóbbu ay Tëngëj. Jigéen ak doomam yu ndaw, yaa 5-6 jours, ma jël ko di ko yóbbu Fass Mbao la ma wax ci ginnaaw si Yëmbal Comico la nekk ak ay xale yu ndaw, ki ci gën a mag 5 ans la am. Lan moo tax Brigade nationale des sapeurs pompiers waruñu leen mën a yëkkati balaa ñu nekk ci caserne yi? Du ma wax nag comme ñenn yi ne dañ fay nelaw, déedéet. Balaa ñu nekk ñu confiner leen ci caserne yi, nañ leen génnee ak seen oto yi ak seen ambulance yi, ñu nekk à côté des gendarmes et des policiers, de sorte que urgence médicale yi nga xam ne mu ngi am ci dëkk bi ñu mën ko régler, de sorte que ay cas humanitaire, ay cas yu doy waar, ay mag yoo xam ne mënuñu ci buuxante, parce que à partir de 17 heures buuxante mooy commencer ci car yi, à partir de 17 heures jaayante doole mooy commencer. Ñoom amuñu, mënuñu, te it muy jigéen ñoo xam ne dañu néew doole. Ni ma ko waxee ci sapeur pompier yi, noonu la mën a nekkee ci yenn busu armée bi. Nañ leen génnee bataillon du train, ñu génnee yenn bus yi à un certain moment, ñu génnee dimbali doomi aadama yi ñu dugg ci seen kër te Yàlla tax, parce que dañu ni dañuy régler problème, dañuy faj jàngoro. Mais dama ragal ni mesures yi bu ñu ko continuer di ko appliquer nii mooy sans que les mesures soient réfléchies, mën na indi conséquences yi. Encore une fois, balaa maa jeexal vidéo bi, ma bëgg remercier les forces de l'ordre, muy policiers yi, muy gendarme yi, ci liggéey bu am njariñ bi nga xam ne moom la ñu nekk di def ci Sénégal. Wër naa, je fais tous les soirs, damay wër quartier yu bare ci Dakar, mësuma gis benn doomi Sénégal bi nga xam ne policiers yi jàpp nañ leen, dóor nañ leen, gisuma leen. Certes gis naa nit ñu ñu arrêté, verbaliser leen. Certes gis naa ay oto yoo xam ne ay policiers bloqué nañu nit ñi, ne leen comme da ngeen traîner ba heure bi, des leen seen oto, taxaw leen sur place, ngeen fanaan ci mbedd mi. Mais li ma ci gis mooy dialogue bu bari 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 bari, mooy compréhension bu bari. Mais nag compréhension bi ak dialogue boobu warul mën a fàtteelu nit ñi. L'essentiel mooy c'est de sauver des vies. L'essentiel mooy c'est de venir en aide, en assistance aux Sénégalais fépp fu ñu mënti nekk. Ma di leen jaajëfal, di invité waat état bi na génnee sapeur pompier yi, ñu génn seen caserne yi, seen camion yi ak seen ambulance yi, nañ ko taxawal ci wetu poste de police yi, ci wetu poste de gendarmerie yi, ci wetu poste yi de sécurité yi nga xam ne ñu ngi fii, de sorte que urgence médicale yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñu mën koo jël en charge. Jërëjëf, maa ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.